Ndiaga Seck mii am 51 ans, 51 at, dëkk fële ca Casamance, ñu gën koo xam ci Matar Ndiaga Seck, jàpp ko ci l'affaire borom ñaari tur yi. Ci fan yële passé dégg ngeen woon ci dossier bi nga xamante ni ñu ngi ko jàppee woon fële ca Linguère, 22 góor jigéen ñi. Ci dossier boobu lañ ko jàppee. Dossier boobu nag, waa Sûreté urbaine dañ cee tijji ab enquête, lañ ci tijji pour leeral boobu le réseau bi nga xamante ni ma nga nekk fële ca Linguère. Biñ ko defee nag, ci leen jàpp ki nga xamante ni moo di Matar Ndiaga Seck, ñu gën koo xam ci Ndiaga Seck, mu nekk ab benn homme politique bokk ci parti bii di parti Pastef. Man parti Pastef gi rek moo ma ci rey ak la xar ak xaritu premier ministre la. Lii nag day wane ne état bii nekkul kenn, amul kenn ku muy défendre. Lii nag day wane ne état bii défendrewul ma Samba waaye défendrewul ma Demba. Lii day wane ne état bii bokkut ak état bi fi jóge woon, nga xam ne dossier góor jigéen bi ñu ko yëkkee daf ko daal di nëpp nëppal ni ñeen nañ ko teg ci taabal ji. Waaye Matar Ndiaga Seck mii, ku naan Ahmad, ku naan Mouhamad Mamadou Mbaye moo ko tudd ci dossier bi. Ndax dossier bi dafa nekk dossier bu doy waar, parce que Linguère dafa mel ne benn genre réseau boo xamante ni moo fa am ci affaire borom ñaari tur yi. Waaw, ni ki tey nag, ni ki démb nag daal di ñu ngi ko yóbbu fële ca Linguère pour maanaam jéem koo attendre. Mais daal la ma cee wax ba ciy wax mooy, gis nga affaire borom ñaari tur yi, ñu ñoo sàkku na leer, amul kenn kun ci défendre. Kun ci tudd danañ ñëw fii ci Sénégalais yi wax ko, waaye kun ci tudd danañ ko leeral ba mu leer naññ, parce que lii duñ ci défendre ma Samba waaye duñ ci défendre ma Demba, parce que loo xamante ni suñu réew daf ko, maanaam suñu diine daf ko bañ, lu waa Sénégal dafa bañ, képp koo xamante ni yin ci lim yépp danga koo amee di ko wéyaale ci biir askan wi, la waa Sénégal daf ko tere. Kon nag képp koo xam ne danga ko am, duñ la défendre, dana la dénoncer, waaye Sénégalais yépp dañu xam ne yow mii ab ngóor jigéen nga, ab ngóor jigéen nga, nga bokk parti Pastef ak nga jege Ousmane Sonko, nga jege président de la République, lépp ci mën a yem. Kenn mënta wax ba bañ défendre la, parce que le premier ministre président Ousmane Sonko moom dafa seetal boppam. Li tax dafa seetal boppam mooy moom dafa jël dossier bi yóbbu ko Assemblée nationale, watele loi bi, porteel ko boppam, ñu wate sart yi, wax góor jigéen ñi lan la leen di daan lépp. Premier ministre président Ousmane Sonko daal ci moom moo ko porteel boppam lépp, daal di koy watelu. Kon président Ousmane Sonko moom dafa seetal boppam, seetal na boppam. Képp ku koo xamante ne da nga koo jegeet, yaakaar ne dossier bi daf lay protéger, du la protéger. Buñ la jàppee ci affaire ngóor jigéen ne dañ lay tëj ci kaso bi, dañ lay tëj ci kaso bi. Loolu mooy dëgg, voilà. Te ngóor jigéen fii Sénégal nag, kenn du fi défendre kenn, waaye kenn du fi naan kii fii la far, kaafaa la far, ak parti bu mën ak domaine bu mën a dugg, dañ leen di tëj, dañ leen di jàpp. Pour ci police xam rek dana la jàpp ak domaine bu mën a doon. Te affaire dafa mel ne secteur privé yëpp ak secteur médiatique yeeg maanaam benn bépp secteur boo xamante ni rek jàpp nga ne ña ngi fay yëngu rek ci liggéey rek, dugal nañ fa seen loxo. Góor jigéen ñi dugal nañ fa seen loxo, parce que affaire sida bi dafa lawoon, dafa nekkoon loo xam ne dafa law di dem, gars yi di ko wàllante gratuitement, gratuitement, di ko wàllante nice sans problème. Kuñ jàpp ne yow war nañ la ko mën a wàll feebar bi rek, ñu wàll la ko. Man kaa bi dafa mujj dépassé. Voilà, jërë ngeen jëf sama gars yi, foofu lañ yemale vidéo bi. Di ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, en même temps ngeen di like vidéo yi. Jërë ngeen jëf.